Jërë ngeen jëf mbokk internet Ndémène TV, mbokk yi ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal àq, di leen baalu àq ci koor gi, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Yàlla na Yàlla nangul suñu koor, Yàlla yokk xéwal yi. Mbokk yi, tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Pikine, fekk si fi benn champion, champion boo xam ne mën nañ ne buñ duggee ci làmb yàggul, mais ñu ngi naan ku yokkul yaa wàññi. Macha Allah, mu ngi def ay jéego, mu ngi def ay performance ci làmb. Xale boobu tey jii bokk na ci yaakaar yi nga xamante ni yaakaaru Pikine, mu wóor Zo Boy wala Boy Zo bu mu ci bëgg rek nekk ci écurie bi di bàyyi ci xel. Mbokk yi nag, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi ak champion bi, dañuy bàyyi mu nuyoo. Bu nuyoowee soog a dugg ci moom, xool palmarès bi, kañ la dugg ci làmb, ñim daan, fu mu toll daal ci làmb. En tout cas daal dinañ waxtaanee làmb. Mbokk yi nag, dañu bàyyi mbër mu nuyoo, ñu soog a tàmbali waxtaan bi. Mbër, ñu ngi lay siyaar.
Doolu ziar. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama waa di nuyu sama waa koñ, di nuyu waa Pikine bi yëpp, di nuyu waa Thiaroye, waaw, di nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn cat ba cat. Waaw, képp ki bëggee Zo rek maa leen nuyu, di la baalu àq si koor gi, waaw, noonu la demee.
Ñu fekk la fii ci café gi fii, café gi nu mu demee?
Waaye café gi ñu si nekk, ñu si ànd ak Baye Fall rek. Waaw, xam nga rek ku ne weeru koor moom, waaw, ñun Baye Fall moom ñu siy gën a jàpp rek, waaw. Ak sama gaay yaa gën a xam ñoom Baye gaay, waaw, amuñu seen fay daal, waaw, Yàlla ba noonu la demee.
Di joxe café comme ni ko gars yi di defee, di ko jox, waaw, jaamu Yàlla yi, koo xamante ni dog fekk na ko ci yoon nga dab ko jox ko. Ak nan la café gi demee, organisation bi, séddale beeg yooyu?
Waaw, café gi moom ñun ñoo koy jaayante suñu biir. Ñu ñoo koy jaayante suñu biir pour jaamu Yàlla yi quoi. Waaw, mais bañ ko dalee def ba léegi moom ñoo ngi si gis avancement, waaw. Te maam Serap Fall ñu ko digaloon. Waaw, ñun lépp loo xamante si dañ koy def rek, waaw, Yàlla rek lañ siy xool, xool ñu si nit, waaw, noonu la demee nag. Ba tax na ñun ñoo lépp lu ñu war a nekk rek ñoo si nekk, waaw, noonu la demee.
Loolu am na solo, parenthèse la woon, parce que boo xoolee foo dem ci mbedd yi fi mu toll nii, ñu ngi teg café di ko jox jaamu Yàlla yi, muy acte bu am solo. Mais dañuy dugg directement ci làmb ji. Zo Boy, ban année la dugg ci làmb?
Waaw, man 2024 laa dugg si làmb. Waaw, 2024 laa dugg si làmb, am 6 combats, waaw, 5 victoires, benn défaite, waaw.
6 combats, 5 victoires, benn défaite.
Waaw, benn défaite, waaw.
Mën nga ma ñëwal tuuti ci ñi nga daan?
Waaw, ñu ma daan, waaw, maa ngi daan Karbazé. Waaw, maa ngi daan Karbazé, Zou Kapo ak kii, waaye nu mu tudd boobu, Sakal ak kii Kopsa. Waaw, ñooñu laa daan.
Waaw, moo la daan.
Ak Petit Baye Fall, combat bu mujj bi.
Waaw.
Waaw, Réew Bambey moo ma daan.
Moo la daan.
Waaw, très dal sax.
Da cee dal mooy lan? Kon yow ni nga doon daan nan la demee yow?
Ah non, ñi ma daan dama leen a mën.
Da nga leen di mën.
Dama leen a mën, waaw.
Mais moom mënu la.
Non, mënu ma de, mënu ma.
Lu tax mu daan la?
Non, mënu ma, ay finition la ma daanee rek. Waaw, loo xamante si nii mooy loolu quoi. Waaw, dama sibul woon.
Da nga sibul woon.
Dama sibul woon daal, dama comprendre woon, waaw, noonu la demee, waaw.
Ba ñëwee fugg daal, foog nga yaa ko mën, ñu nax la.
Voilà, noonu la demee nag.
Waaw. Mais boobu sa ñaata combat nga am defet yow? Da nga bëgg dugg ci làmb am victoire, deuxième combat wala ban période nga am?
Sama premier combat laa ñaaxe. Sama premier combat laa ñaaxee.
Waaw.
Waaw, dégg lu nekk nag, gis lu nekk. Mais sama booy ama seen fay. Waaw, ñu nekk si rek, jàpp si bu baax a baax. Waaw, naa ma mbër. Làmb nii la. Ama seen fay daal, billaay, booy may àndal nii, ñoom ñoo ma gën a yokk jom si làmb. Lépp loo xamante ni si maa ngi def si làmb rek, ñoom ñoo tax. Waaw, ba tax na man ama seen fay quoi. Waaw, noonu la demee.
Dëgg la. Comme ni ma ko waxee, nga bokk écurie bàyyi ci xel, bokk ko ñoom Prince, ah, ñoom Boy Waranka, seen nekkin foofu.
Ah, suñu nekk moom mu nekk écurie boo xam ne si dafa neex. Waaw, ñëpp yemale ñëpp. Waaw, Prince moom amuñu fayam quoi. Ñun booy écurie bàyyi xel yëpp amuñu fayam. Waaw, ndax ñun bu ñu amee combat, ñun xalaatuñu ma sàmm, xalaatuñu ma dem, si moom la ñuy dem. Waaw, muy xam-xam, muy doole, muy doole poos, lépp mooy loolu, dañu siy jàppale bu baax a baax. Ñun moom amuñu fayam. Booy Waranka moom tamit waxi noonu. Booy Waranka moom, billaay, mention spéciale. Ñun booy nekk écurie bàyyi xel yëpp, ku si am combat, waaw, du la xeeb, day ñëw sa bis, ñëw sa contact, ñëw jàppale la, wax la bu baax nan ak nan ngay def. Waaw, ba tax na moom naa am jàmm rek. Waaw, noonu la demee, waaw.
Loolu am na solo. Dañuy dem nag directement, comme wax nga palmarès bi, ku bëri six combats, cinq victoires, benn défaite, kooku champion la. Ñan nga war a bëril tey? Ñan ñooy sa adversaire?
Waaw, samay adversaire moom, waaw, bëri nañ trop. Waaw, ku si mel ni ay Guinée bu ndaw. Waaw.
Déedéet, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Man dégg ma, maa déggul wala jinne bu ndaw booy Kër Massar bi, booy bi defal bagage njaxas gi bërki démb, moom ngay wax wala ban jinne ngay wax?
Waaw, Guinée wax nañ ko samay wax nag, wax nañ ko samay wax, mu teg dof, mu ne xamuma. Waaw, te Guinée bu ndaw ba may daan comme ça, moom moo ko indi.
Signature bi ñëw na, jour combat bi ñëw na. Waaw, dama lay lancer appel.
Yow ngay lancer appel?
Moom laay lancer appel.
Kan?
Moom laa.
Moom nan la tudd?
Moom Jinne.
Waaw, wax.
Moom Jinne.
Waaw, ne ko yow Jinne, yow Jinne.
Baye Fall, Baye Fall la jaaxal Jinne, ñun ay Baye Fall lañ. Waaw, sama avance da ngay jël, mu lay neex mu lay naqari, doo ko dawee tey rek bis la ñëw ñu daje. Waaw, noonu la demee nag. Gars yi seet nañ la nga wax say waxu dof yee yaay, mais mooy loolu.
Zo Boy, caméra yi tàkkul rek nga bëgg a soow. Yow, est-ce que ñun nga taxaw ak Jinne bu ndaw, Zo Boy? Non, dañ lay waxtaan.
Non, nekk question de caméra sax. Yéen ñi sax xam ngeen ne man moom làmb ji neex la. Waaw, nekk question de caméra. Waaw.
Mën nga dara si Jinne bu ndaw?
Waaw, Jinne bu ndaw, man moom suñ combat du yàgg, parce que Seydina Mohamed, suñ combat arbitre dina prix du yàgg. Waaw, Jinne bu ndaw du dara. Booy yi muy bëree ñoo tàngul rek.
Booy yi muy bëreel.
Booy yi muy bëreel tàngul ñu Non, njaxas gi mooy loolu, njaxas.
njaxas gi la daan bërki. Fils de BM.
Booy yëpp mooy loolu, ay fils de BM, booy yëpp ay naxaate kan lañ. Booy ñu ay mbër. Waaw, bu daloon si biir nag, bu barke Yàlla mooy loolu, day wàcc barke Yàlla.
Jinne bu ndaw la lay wax.
Jinne bu ndaw du daloon si biir bu wow kong bi, moom bu wow kong bi sax la may wooyee.
Moom loolu lay wooyee.
Moom loolu la may wooyee. Waaw, moom xam na bu baax.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu la demee nag.
Mais bu dul Jinne bu ndaw?
Waaw, bu dul Jinne bu ndaw, yeneen booy yaa ngi fi. Ñëpp booy boo xamante ne si nii rek ñu ngi lay ëff ngay balballu rek, man maa ngi fii nii quoi. Waaw, noonu la demee, instant yii Jinne bu ndaw laa fixé.
Mais man Jinne bu ndaw boobu, lan mooy problème bi? Moom dafa andil mbër nga daan ko yow.
Non, man moom règlement de compte la. Man moom règlement de compte la.
Lu xew?
Waaw, noonu la demee nag.
Wala moom xam na.
Damaa jël combat mu ñëw di si def loo xamante si ni yoonam nekk si quoi. Waaw, loolu tax ma tël ko en bi, loolu kese la.
Te da nga ko bëgg a faj yow.
Waaw, dama ko bëgg a faj. Saa du pare rek man a moom ñu bëre. Waaw, loolu la.
Mais wax ko Jinne, man dama bëgg nga wax ko, adressé ko parole bu doy waar, ne ko yow Jinne, yow laay waxal.
Li ma ko wax kay dégg na ko, saa doo pare avance baa ngi fii, saa doo pare nga ñëw jël ko, ñu bëre ko.
Ba pare mu naa moom xamu la.
Waaw, mais xamuma loolu, daa ko neex rek, daa bañ a bëre ak man rek, loolu tax mu wax loolu. Mais bis dina ñëw mu bëre ak man, yaa xam ma ko, yaa xam ma ko de.
Yàkkamti woo ko.
Yaa xam ma ko de.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, loolu am na solo. Comme ni nga wax sànq, Pikine am dem ci ay bis yu am solo, ku mel ni Boy Waranka am na combat, ku mel ni Prince am na combat. Nu ngeen di waajalee combat yooyu?
Waaw, ñu koy waaj rek, di leen ñaanal suñu borom defal leen ndam. Waaw, Prince mu dafa am combat, ñu ngi ñaan Yàlla may ko ndam. Boy Waranka tamit dafa am combat, ñu ngi ñaan Yàlla may ko ndam. Fils de Dio tamit dafa am combat, ñu ngi ñaan Yàlla may ko ndam. Képp kuy mbëru Pikine rek am combat. Waaw, suñu mag, suñu grand frère Eumeu Sène tamit dafa am combat. Waaw, ñun tamit ñoo ngi koy ñaanal, ñoo ngi koy ñaanal ndam.
Sadio am na.
Waaw, Fils de Sadio.
Waaw, moo kéwél.
Waaw, Fils de Sadio tamit ñoo ngi koy ñaanal ndam. Fils, waaw, Yàlla ko Yàlla may ndam seddu guy. Waaw, noonu la demee, waaw.
Léegi nag dañuy taxaw ci combat bi nga xamante ni fi mu toll nii yënguwaat na, amoon na fi ñaar ba ñetti yoon mu échec, muy diggante ki nga xamante ni mooy Reug Reug ak Boy Niang. Barki démb Reug Reug ñibbisi, taxaw fi arène nationale, défier waa Pikine, wax lu doy waar ci yow. Noo gisee loolu? Reug Reug nee na moom à 100 kilos wala 90 bu jàppee Boy Niang du doy.
Waaw, non, Reug moom koo xam ne dafa bëri wax. Moom li muy wax Reug moom dafa bëri wax.
Kan moo bëri wax?
Li muy wax noonu moom egg ko fenn, day wax noonu rek pour neexal.
Reug Reug MMA.
Reug moom laa dara jotu ko, dafa war a ñëw bëre làmb ji.
Non, moom dugal na guérison, pare na, mais nee na moom mën Boy Niang aller retour.
Non, loolu loo waxee day wax lu ko neex rek. Loolu lu ko waxee day wax lu ko neex. Moom gis na Boy Niang, xam na Boy Niang bu baax. Waaw, loolu moom du wax sax ay du ma 100 kilos, ay 2 kilos damay bëre moom ak loolu amul sax, ba ñëw bëre rek. Loolu mooy problème bi.
Waaw, mais moom nee na Boy Niang amul benn sens si moom. Moom moo ko mën aller ak retour. Man loolu laa bëgg moom, loolu boobu fan la teg loolu?
Non, day wax lu ko neex rek, day wax lu ko neex, tegu ko fenn. Lu wax noonu tegu ko fenn, day wax lu ko neex rek. Waaw, mais Boy Niang moom, ñun waa Pikine ñoo ngi ànd ak moom si lépp. Waaw, di ko ñaanal ndam mu seddu guy. Waaw, noonu la demee.
Parce que laa mujjee dégg nañ la 7 juin la, am na date.
Waaw, laa ji am na. Waaw, ñoo maa ngi koy dégg, maa ngi dégg am na date. Waaw, mais ñoo ngi koy ñaanal ndam rek. Waaw, di si woo waa Pikine bi yëpp kay, ñu jàppale ko rek te xam ne Boy Niang moom mooy loolu, suñu Boy Niang la. Waaw, noonu la demee, waaw.
Léegi comme loolu wax ji rafet na, macha Allah, dañuy dem dugg rek ci adversaire yi. Wax nga ci adversaire ku mel ni Jinne bu ndaw. Bu dul Jinne bu ndaw, fi mu toll nii ñeneen taxaw nañ pour war a mën a bëre ak yow, parce que palmarès bi nga def, ku ko def kenn mënatu la mën a bañ ci làmb. Léegi yow, message bu mujj bi lan ngay lancé biir Pikine ak tàggatoo?
Waaw, message bi mooy waa Pikine dañoo war a génn jàppale ñu. Waaw, fii benn seul nit rek lañ fi gis mu ñuy jàppale ñun booy ndaw yi.
Muy kan?
Muy Habib Pikine.
Habib doomu Pikine.
Habib doomu Pikine, ñun amuñu fayam.
Waaw, Habib, waaw.
Waaw, ñun waa Pikine, ñun xale yi, ñun jooyatuñ ko ñu waxal, ndax ñun saa ñu lépp lu ñuy def loo xam ne jaloore làmb la, moom moo si taxaw di wax. Amul benn magu Pikine buy génn di wax si ñun. Waaw, di nuyu waa Passage tamit, di nuyu waa Thiaroye. Waa Thiaroye aw ma seen fay, dañuy sonn si man trop. Waaw, foofu laa juddoo, mais dañuy sonn si man trop trop. Waaw, aw ma seen fay ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu waa Pikine bi yëpp. Waaw, di ñaanal ñi am combat yëpp, ku si mel ni Presse, Boy Waranka, Eumeu Sène, waaw, Fils de Dio, ñoo ngi koy ñaanal ndam. Di ñaanal képp ku doom Pikine ndam. Waaw, képp ku am combat ñoo lay ñaanal ndam. Waaw, Noonu la demee.
Mbokk yi, tey lii lañ leen andiloon, seet si woon champion bi di Zo Boy. Waxtaan nañ ci palmarès bi, mu ngi ci six combats, cinq victoires, benn défaite. Kook champion la. Jinne bu ndaw nag la défier, neen dañu am règlement de compte ñoom ñaar. Léegi nag kooku moom jinne moo koy seetaan tontu ko, ku ñoom ñaar seen diggante la. Fekk naa fi gaay nag ci café gi, xam naa ne bu ñàkkee gaay yi ku ci mën a sànni kàddu rek